Auzu billahi samii alim min sharri sheytaani rajim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Auzu bi kalimatillahi taammaati min sharri ma xalaqa. Wa kun muhiisan lana min sharri si hasadin ma sharri famin wa sharri ayni yallahu wa sharri sihrin wa sharri xalqi insihim ma jinnihim wa sawaati sumi yallahu. Wa dammiran kulla a'daa'in tudru bina xablal wusuli lana yallahu yallahu. Waaw kay, sëñ Babacar Ndiaye, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di nuyu mbokkum waa Sénégal, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa moom Sëriñ Basiiru. Doon tamit lañ koy jàllee di nuyu mbooloom xalifa généraux yi nekk ci réew mi yëpp, di leen ñaanal jàmm, di ñaan képp ku si ne maanaam sa ndonal waajur bi nga toogee ci jal bi, yal na ko suñu borom ka dëbb kàttan, defal la tawféex ba nga lépp loo xam ne yéen nga liggéeyal ko sa maam boobu, nga defee ko nu kawe sa njortu, barke alxuraan. Bismillah.
Sëñ Mor, ñi ngi dugg si xëy na fii ak 2 fan, 3 fan ci koor gi. Ñu baree bari dañuy faral di wax ni Yàlla bu koor jotee dafay tënk seytaane. Ndax rab ak seytaane dinay yëngu ci koor gi, ci côté bi nekkee, surtout que rab gi ñuy wax?
Waaw, bu dee wàllu rab, maanaam mu comme sayaatin yi moom, weeru koor suñ boroom da leen di tënk. Loolu lu wér a wér la, maanaam da leen di tënk ba nga xam ne daanaka ni ñuy fonctionner daan am kàttan koo xam ne dañuy dugg nit di ko yàqal yu demee noonu yëpp, moom nit ki moom mën na ci mucc. Léegi nag ama comme ndax rab dina mën a duggee ci weeru koor ak yu demee noonu, ndax xeetu ay rab ak xeetu sayaatin yooyu yëpp ñoom ñoo bokk genn benn kii lan rek, yooyu yëpp dañuy faral di yàqal doomi aadama. Kon yooyu yëpp maanaam dañuy dugg ci biir daal.
D'accord, kon rab mooy lan?
Waa, rab nag lépp maanaam loo xam ne xam nga rab dafa am ay ñetti façon yu bokkul. Am na rab boo xam ne maanaam masalan tey nit ki mënoon naa nekk comme ay maamam daan yëngu ci lu demee ne que wàllu ay xàmb ak yu demee noonu, wala mu daan faj ay rab yu demee noonu. Léegi amoon ay rab yoo xamante ni rab yi cosaan la. Léegi nit ki setoo ci ñooñu, rab yooyu topp leen. Léegi li ñu demee ne que xàmb, bu fekkente ne fonkun ko wala duñ ko toppatoo, kooku mën na leen a dugg. Wala ndax nit ñi léegi dafa am ñu bari ñoo xam ne daanaka suñ génération bi ñu ci bari léegi ci taax yi lañ juddoo, te c'est boo toppee seeni cosaan day dugg ci àll bi. Maanaam day dugg daal ci dëkki àll yi fi leen cosaanoo. Léegi nag cosaan yooyu noonu dañ ko dut fonk. Léegi nag ñàkk fonk googu dina tax maanaam lu bari di leen gàllankoor ci rab. Bu ko defee nit ñi nga xam ne ràññeetlewul nag mën na lay topp naan la ay rab dalaa dugg ak seen solo gu càgg na ko yu demee noonu. Am na si yoo xam ne nag rab yoo xam ne dañuy taxawàllu comme yenn, surtout sax maa ngi koy leeralaale comme ñi ngi jub ci lii ñu demee ne ko ay vacances. Nga xam ne vacances yi fi mu toll nii bëri na place yoo xamante ni maanaam nit ñi ñu ngi fay dem di fa def ay sorties ak yu demee noonu. Te bërëb yooyu dafa doon bërëbu yoo xam ne rab yi dañ fay bari lool. Nga xam ne nit ñi saari solo yi sàgg ni ñuy solo dañoo tax ba képp koo xamante ni maanaam yaa ngi fay nekk te amoo lu la fa mën a protéger, mën nañ la faa dugg. Léegi nag am na si boo xamante ni tamit rab yoo xam ne mën nañuy nekkee ci lu demee ne ay sën ak yu demee noonu, loolu dañ leen wax rabu sën. Yooyu nag ñaare buñ duggee nit ki mën nañ koy xiirtal ci muy nekk di ni ma Yàlla jégal ci kàddu gi, comme ci nekk di dof wala yu demee noonu. Ñaare da koy waral.
Rabu sën boobu moom dafa mel ni moo ci gën a garaaw, ndax da ngay gis koo xam ne vraiment dara jotu ko. Ay parents duñ yëngu ci xàmb, mais day xëy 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 rek indi benn violence boo xam ne maa ngi daal.
Waaw, loolu day am ñaare boo gis rek xeetu rab boobu moo ko dugg. Naan rabu sën moom moo koy dugg, daanaka di ko yàqal lu bari bari. Léegi nag bu fekkente ne comme ñi nga xam ne dañ la ko wax ci comme milieu ci yenn place yi nga xam ne dañ fay dem ak yooyu, am na benn kii yuñ fay defar yoo xam ne benn fas la. Fas gi képp kuñ ko defal, xam nga daanaka mbir yi boo ko defoon ci alxuraan day xaw a yéeme toot, ndax barab ya nit ñi daanaka lan fay nekkee méngoowut ak alxuraan. Moo tax daanaka ci fas lañ koy def, fas goo xamante ni tey buñ la ko defaralee, incha allahu moom bërëb boo mënti nekk Maanaam mën nga faa nekk ba jóge fa, waaye rab moom du la ñemee jege sax ba lay dugg.
Ah, da lay aar daal.
Waaw, da lay aar, te ak fas lay doon rek. Fépp koo xamante ni am nga ko, moo xam sa doom yaa ngi koy bàyyi muy vacances ji wala yu demee noonu, boo ko mënee am nga am ko, dina ko aar bu baax a baax. Ndax ñu bari daanaka buñ demee ba vacances yi jógee ci suñ vacances yi ba ñibbi ci ñaari ko tawat yu bari, ay xeeti rab ak yu demee noonu ci la leen di dugg. Ndax li ñuy sàgganu ci jamono jooju day xaw a bari lool.
D'accord. Léeg-léeg nga dégg koo xam ne surtout ci jigéen ñi la ëppee sax, naan dama am faru rab, may yàqal lu ma yaakaar day tas. Ñoom dem nañ, nit ñi léegi dem nañ ba xam vraiment ne rab lii ak lii lay yàq laaj, mais seen problème mooy bu la xasee dugg ba pare. Ndax pexe am na ci?
Waaw, bu fekkee ne nit ki rab da koo dugg, kooku mënees na koo saafara bu baax a baax a baax. Ndax tamit rab moom bu duggee nit ki tey, képp koo xamante ni maanaam tawat nga, nga ñëw, am na benn xeetu listixaar bu ñuy def boo xam ne loolu rek ko tax a jóg, maanaam tawat rek ko tax a jóg. Kooku képp koo xam ne tëdd tawat nga, wala nga xam ne am na tëju koo tëju, wala am lu la jaaxal sa bopp daal. Ndax tawat yi dafa am tawat yoo xam ne tawatu yaram la, mën naa dal nit ki ba mu tëdd ne lasim ñu koy seet si. Am na si yoo xam ne mën naa dal nit ki muy fonctionner di dox yëpp, waaye da ngay xam ne yow mi am na lu la dal. Loolu lépp nag am na si yoo xam bu fekkente ne tawat yi nga xam ne nit ki da koo dal mu tëdd ban koy seet si, kooku bu demoon hôpital xëy na buñ seetee mën nañ ci am solution. Waaye bu fekkente ne ki nga xam ne tey dafa tawat nii te mi ngi dox, ay yaramam mi ngi fonctionné ji demee noonu, kooku wàllu baatin yi ñuy yëngut rek moo ko mën a xam lan moo ko waral. Boobaa nag bu ñëwee incha allah buñ ko xooleelee rek dinañ ko leeralal carrément li ko dal. Waaw, te seet gi tamit yemut sax ci loolu kase, ndax nit ki tey fi ñu toll nii bu fekkonte ne dañ laa xoolal masala nga tëddoon tawat, tey boo waroon a faatu ci tawat gi sax maanaam dañ koy xam. Waaw, ak ba tamit bu fekkente ne dañ laa xool liggéey da ko waral, dañ koy xam. Bu fekkee saytaane da ko waral, dañ koy xam. Ndax saytaane day am yoo xam ne ngelaw lay doon, am na si yoo xam ne jëmmi saytaane gi mooy dugg sa jëmm. Mën na laa sax dugg ba nga xam ne tey maa day taali mën nañ laa tëral, maanaam nga doo mën a jóg. Waaye yooyu yëpp bu amee am na ci luñ koy faj loo xamante ni tey képp koo xam ne daloon na la tey boo ñëwoon nii nii nga agsi, maanaam doonut loo xam ne sax ay intermédiaire la wala ñu naan la ay demal ak di la jox ngay dem, boo ñëwoon fi nga agsi nii mën nañ laa jox loo xamante ni carrément da ngay tàqale ko moom ba jug, nga xam ne boo doon ñëw ñu nëng la, booy ñibbi incha allah yaay doxal sa bopp. Waaw.
Te loolu lépp ci alxuraan lay.
Ci lépp ci alxuraan lañ koy defee, ndax alxuraan moom lu mu mënut amul. Lu mu mënut amul. Maa faratnaa fi kitaab min shay'in la wax. Waaw, lu suñ borom wax, wa nunazzilu min alqurani maa huwa shifaa'un wa rahma lil muminina. Kon nag alxuraan moom dooleem moo ëpp kàttan loo gis ci àdduna.
D'accord, jërëjëf sëñ Mor. Sénégal mënoo wax te waxoo wàllum kaaraange, ndax dëkk bi doy na waar doy waar boo xamante ni boo bëriwul ñu bëri daanu sa kaw. Nit ñi soxorante bi, ñaanante bi, ñu gis koo xam ne vraiment doo ko def dara, da lay da nga koy xool muy dem rek mu ne kii neexuma, daal di koy yàqal. Léegi fu nit ñi mën a muccee?
Ah, ndeysaan, wax nga dëgg. Waaw, loolu moom am na solo lool, ndax wàllu kaaraange nit ki lépp loo xamante ni yaa ngi ciy dugg te amoo ci kaaraange bu doy, maanaam dalay gàllankoor. Ndax tamit bari waa ne nit ñoo xam ne da ngay xool sax ba ci am na yenn footballeur yoo xam ne da ngay gis ñu tàbbi ci football, da ngay gis ne carrément ñii ay xale yu ndaw lan, seen carrière jeexagut ci li ñuy def. Waaye ñu ci bari nag, lii ma lay wax waxuma ko ngir ka dara, maanaam ñu si bari dañ leen a yàqal. Ndax li ko waral mooy léegi nit ñi dañoo soxor, nit ñu bari dañoo soxor, maanaam léegi lijjanteetul nit koo xamante ni daa yam ak ñoom, wala nit koo xamante ni da leen a féete ginnaaw, ki nekk seen kanam rek lañ visé teg ko bët. Te kooku lu feek mi ngi dox, ay mbiram a ngi dox te amul kaaraange ba war, maanaam na xam ne moom bis bi nga saa bu xëyee balaa jant bee soo mën na si na ko yàqal, lu ko yàqal mën na ko arrivé.
Waaye ay protection mën a am la.
Am na protection yu baax a baax yoo xam ne dañ koy def, te lépp ci alxuraan la. Ndax tamit nit ki nga xam ne tey dafay yëngu ci mbir moom man di doon, moo xam tey ngay yëngutu ci di am jiite ay doon patron entreprise wala lu man di doon, tey am na kaaraange yu ñu lay defal yoo xam ne buñ la sampoon, maanaam defal la ko 41 jours nga jëfandikoo ko, Yàlla xam na ne kenn kenn mënu laa yàqal ko dut suñ borom. Lépp lu jógewut su suñ borom mënut ci yow dara. Waaw, loolu moom lu wér a wér la ci protection boo xam ne dañ koy def. Waaw.
Wàllum bayre, dañuy jël exemple par exemple ci Wally Seck. Wally Seck daa ko fee way, daa ko fee fecc, ëpp fi xaalis. Waaye fi mu nekk nit ñi ñëpp nangu nañ ne bokk na ci nit ñi nga xam ne ñoo fi ëpp bayre. Genre xeetu bayre boobu lan la?
Waaw, bayre nag dafa bëri façon, ndax am na bayre yoo xam ne mënees na koo defar ci loo xamante ni méngoowut ak lu Yàlla gërëm. Bu fekkee bayre yooyu la, nit ki mën nay tàkk rek. Waaye mën naa jékki-jékki tàkk nii, mais bu fekkente ne dafa jékki-jékki tàkk nii, maanaam comme tàkk-tàkkul boobu la lay def. Day danaan bëreet xew xewwaat. Waaye comme tey bu ma la doon jox ci exemple comme Wally Seck mi, loolu bayre bi du bayre kii, maanaam bayre bu leer la boo xamante ni tey mën na ko gunge ba carrière waayam jeex, wala tax ba ay sëtam juddu laa la wax. Mën na koo bette. Waaye nag li gën a dolli moom toujours fu muy manti toll, kaaraange moom da koy gën a yeesal. Ndax tamit bàyyiwut boppam noonu. Benn dina dimbalee, am na tamit yoo xamante ni da koy def ci wàllu kaaraange yoo xam ne xëy na vie privée am la, moo tax mënee su ko leeral, waaye am na solo loolu yoo xam ne.
Dimbalee gi daal moom gàllaaj ko gàllaaj la ci moom.
Waaw, dimbalee moom.
Dimbali doomu aadama yi la moom.
Waaw, loolu dafa am nit koo xam ne day dimbali doomi aadama tey. Ñooñu di la ñaanal rek, maanaam mënu man mën naa tax am na si yenn ñaan yoo xam ne li olof naan képp ku ñëpp tef li nga tooy. Loolu moo lay mujj dal. Waaye nag bayre dafa am bayre yoo xam ne dafa am doole lool. Tey nit ki bu fekkente ne da ko yittewoo, incha allah mënees na ko koo defal. Waaye nag bayre bépp buñ la ci defal rek day ànd ak kaaraange. Ndax kaaraange moo la tax a mën a am protéger ba nga mën a dund.
Sa boo ko doon conseillé xëy na ak ñenn ñi nga xam ne ñu ngi ci wàllu boobu noonu, wàllum génn télé, génn rajo, wax ci rajo yooyu noonu. Lan mooy nekk conseil bi nga xam ne dañ ko jox moom?
Maanaam buñ jokko, xëy na de maa ngi moom jokkoo woon, waaye buñ jokkoo woon dina am sarax boo xam ne dinaa ko tegtal mu koy def. Bu ko doon def, mën naa ko waat ne mën nañoo dem ba teg sëtam di dégg voix muy way, te incha allahu du am ndog-ndog. Waaw, ndax tamit bëri na sax lu koy dal yu bari, boo gisee tamit ci carrière am lu bari dal na ko fi yoo xam ne jiiñ nañ ko yu demee noonu. Waaye nag suñ borom lu mu def ci jaam bi, loolu moom jaam mënu ci dara. Nan nangu ndogalu suñ borom daal, te xam ne Alxuraan tamit maanaam mooy fal mooy folli.
Ubbeeku moom vraiment xëy na lu ñuy répété la rek. Jamono ji dafa dëgër yi fi nekkaat, kenn xamatul foo daw jëm. Ñàkkum ñaan la wala jamono moo bindoo noonu rek?
Waaw, jamono nag dafa am yoo xam ne day faral di dal doomi aadama yi, ndax doomi aadama yi léeg-léeg am na si ñoo xam ne tey mooy Yàlla gi ni mooy yu bari moo leen tëj. Am na si ñu bari ñoo xam ne dañuy sàgganee sarax, te sarax dafa am doole ci doomi aadama, ndax surtout nit ko yax gis muy dund ci kaw suuf war ngaa xam sa sarax nga di ko def. Ndax tamit sarax boo ko na ci li nga xam ne waxuma la sax di joxe wërsëg, waaye maanaam deewin wu ñaaw sax sarax mën na koo fànq. Tey nit ki bu fekkonte ne suñ borom di deewoon na ko mu war a dee accident, tey mënoon na dee ci kaw yoon, tey am na sarax yu mu doon def yoo xam ne mën na koo fànq. Moo tax doolee sarax dafa am solo lool. Moo tax bëriwaane nit ku tëju koo xam ne ñaari benn ñaar yi rek mën na koy sabab. Benn muy maanaam ci wàllu di mooy Yàlla, ak benn boo xam ne day ñàkk saraxe. Loolu moom day sabab ak tamit maanaam lu demee ne que nit ki nga xam ne day mooy Yàlla ba noppi, maanaam di maanaam nu nga koy waxee ci ni ma la ko mën a waxee, comme taq sobe ba noppi di jëfandikoo di lekk wala muy naan. Loolu daa bokk ci sabab ñàkk wërsëg. Waaw, nit ki yoo xam ne daal incha allah moom jëflante nañ ci, maanaam mënees na la ci wutal solution ba ubbeeku moom di nga ko def bu baax a baax.
Góor dëgg-dëgg jàpp nga ne ñaata minute la war a mën a sëy? Parce que les gars yi am ñoo xam ne boo waxee ñu ne une minute, ñii ne la 5 minutes, des fois yi benn sëriñ génn mën ngaa def 15 minutes.
Waaw, bu fekkente ne nature dëgg-dëgg nag sëy moom maanaam 5 minutes kase doy na ci nit, bu fekkente ne nature rek nga àndal. Waaye am na si ñoo xam ne da am lu ñuy jëfandikoo.
Ñaare mën nañoo jëfandikoo loo xamante ni lu leen di daraja lay doon. Ba ñuy ëppal di def ay 30 minutes, am ñoo xam ne da ngay gis ñuy def ay waxtu yu demee noonu. Yooyu yëpp lu lay yàqal la. Te wàllu kàttan, bu fekkente ni nit ki dafa néew kàttan, kooku dañ ci yor yoo xamante ni maam dañ ko ci ñaan, comme lu demee ni que biteel bii nii dañ koy defal ci wàllu kàttan. Kii moom képp koo xam ne ñàkk nga kàttan, te nga képp koo xam ne maanaam ñàkk nga kàttan, nga koy jëfandikoo, incha allahu moom bu soobee Yàlla li nga manqué woon lépp dina la ko jox ba mat sëkk.
Bu dee bii lu ñuy diwoo la wala lu ñuy naan la?
Maanaam lii lu ñuy naan la.
Lu ñuy naan la.
Waaw, bëriwaa na nag ñoo xamante ni léegi ñu ngi contesté comme liquide yi ñuy joxe yu demee noonu. Waaye liquide bi képp koo xam ne ñëw naa jox la ko, tey mën naa laa bindal sama adresse, bindal la sama numéro, bindal la sama lépp. Nga téye biteel bi, nga dem ci laboratoire bu la neex, ñu xoolal la ko ba noppi, nga soog koo jëfandikoo. Waaw, te boo ko jëfandikoo ba pare, boo ko xoolloo ba noppi, li benn conséquence boo ci gis, ki la ko xoolal mu ngeen ànd incha allah ngir ñëw fekk si ma fi ma nekk. Loolu moom lu wér la, waaye képp koo xam ne jëfandikoo ko, maanaam moom xuma ku lay yeb ci àdduna, waaye du doon sa soxna.
Ah bon?
Waaw.
Maanaam daal mu wax néew kàttan daal.
Maanaam néew kàttan, képp koo xam ne da ngaa tëli, ñàkk kàttan ci boppam ba nga xam ne mënatoo dara, incha allah lii boo ko jëlee traitement da lay faj. Bu fekkente ne nag ki nga xam ne tamit da koo néewle, kooku da koy dolli. Bu fekkente ne tamit koo xamante ni maanaam dañ koo takk xala, bu ñëwee dañ koy tekki ba noppi jox ko lii mu jëfandikoo ko. Waaw, waaye lii moom am na solo, am solo boo xam
ne nag moom xëy na yi nga wax yëpp dara dalu ko ci. Waaye daa jeexal rek, maanaam daa dem ba doon mag xëy na. Kooku ndax butéel bi mën na ko renforcer?
Waaw, bu fekkee ne da ngaa doon ma xam nga tey sëy lu bari maanaam day jeexal kàttan. Loolu day am, waaye lii ci boppam da lay rempli waat pour nga mën di sëy. Waaw, dafa am ñoo xam ne nag maanaam dañ koy jëlee ci comme di sëy noo xam ne jaadoowut. Comme tey semaine bu ne nga si sëy ñetti yoon moo doon li nga xam ne moo jaadu. Waaye am na ñoo xam ne dañ koy dëkkoo. Kooku mën na laa doon loo xamante ni tey bu fekkente ne matalagoo ay 40 ans di tële, wala tey am ñoo xam ne ay 30 ans la ñuy toll di tële. Waaw kay, ay 30 ans, am ñoo xam ne sax dañuy moyen de 30 ans, dañuy moyen de 30 ans di kii. Waaye képp koo xamante ni maanaam yaa ngi war a séq ak sa soxna sax ba am tiitaange, incha allah boo ñëwee, maanaam diir 12 fan nga jël suñu biteel bi, incha allah bu la neexee sax boo jëlee sa soxna, waxuma la nga koy yóbbu sa kër, waaye mën nga koo indi fii suñ kër, nga tëdd fee ak moom, incha allah moom di nga yëg sa bopp bu baax a baax.
Macha allah.
Waaw.
Jërëjëf. Wàllum am doom jamono ji dañ kaa seetlu lu bare bare bare. Ndax couple yi léegi daanaka dañuy sëy lu yàgg ñu am doom. Te bu ñu demee hôpital ñu ne dara nekkul ci yéen.
Waaw, wàllu am doom nag loolu moom mën naa ne bu ma doon wax dama naan man maanaam spécialiste laa ci daan. Maanaam loolu moom wax dëgg Yàlla dama ko mën a man bu baax a baax a baax. Waaw, jagle la lépp lépp nag xëy na du man gi sun borom bu la ko defalee xëy na moo tax nga mën a taxaw ne mën naa ko, ndax lépp su kàttanu suñu borom ci li ñuy fajee, ci la ñuy ñaanee. Waaye wàllu am doom, képp koo xamante ni incha allahu yaa ngi sëy, maanaam nga sëy sax ba am 40 ans wala tey nga amoon lu man ne 45 ans te mënoo am doom, incha allah boo ñëwee buñ la joxee suñ saafara nga jëfandikoo ko comme nin la ko waxee, incha allahu doom moom di nga ko am.
Loolu ci ay garab lay, gàncax lay aju wala ci xaatim ak alxuraan ak yooyu ci lay?
Loolu moom alxuraan rek la ñuy bind, du jaxasoog dara. Dafa am nag bis boo xam ne moo ci leen ko war a liggéey. Bis bi nag jëmmi bis boobu, maanaam bu fi ñëwee ci la ñuy defar daane ko yu ba teg, nga xam ne képp koo xamante ni ñëw nga, incha allahu ci lan la koy defal nga jëfandikoo ko. Waaye képp koo xamante wàllum am doom dalaa të, maanaam nga xam ne yaa ngi sëy lu yàgg, te tamit nit ki wax dëgg Yàlla fépp fu mu nekk di fa sëy te amu fa doom, daanaka sax ñu bari léegi Sénégal xëy na réewum jullit la waaye duñ la nawloo, ndax daanaka ci kër gi doo fa tekki dara, doo tax ñu jox la sa wàccuwaay dëgg-dëgg. Moo tax képp koo xamante ni maanaam am nga ko jafe-jafe boobu, incha allah boo ñëwee des na la ci ñaanal di nga am doom ndem soob na Yàlla. Te bu fekkente ne moom bu fekkee am doom rek boo ko at defee moom mu dee góor sax dañu ko mën a tuddee, incha allah ñu xam ne moom turandoo dinañ ko bari la lool. Am na si yoo xam ne tamit ci wàllu nit ki nga xam ne tey dafa toll diggante, nga baal ma ko ci kàddu gi, dafa ëmb daal. Kooku bu ñëwee am na téere yu ñuy def yoo xamante ni Ndax léegi tamit maanaam loolu nit ñu bari dañ koy ginnaawal. Bari waa ne nit ñoo xam ne tey ñi ngi am doom ñi leen di opéré. Am na ñoo xamante ni tey ñi ngi am doom, ci waxtu bi ni amee doom rab fa la leen di duggee. Am na ñoo xam ne seytaane sax da leen di dugg ban leen di yóbbu ci biir hôpital yi ñuy fattaka def yëf. Kooku képp koo xam ne dal na la ci, boo ñëwee incha allahu nga xam ne yaa ngi tollu diggante, boo jàppee li tolloog 2 weer wala 3, incha allah boo ñëwee am na téere boo xam ne dinañ la ko defal. Téere bi nag maanaam dafa doon secret bu wér a wér a wér boo xam ne maanaam dañ koo jëlee ci suñ kilifa yu wér a wér. Léegi loolu képp koo xam ne takk nga ko, maanaam deesu ko tekkee ci nit muy faatu. Li nga xam ne mën naa la ko def, maanaam jëmmi téere bi ci boppam, maanaam nit du ko takk ñi ñëw fekk la nga faatu ñu tekkee yow ci téere bi. Maanaam téere bi képp ku mun ko takkal nga nekk toll ci diggante, incha allah di nga mucc ci jàmm, te tamit mucc bu baax boo koy def doo ko yëg.
Sëñ Mor, jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Xëy na fi ñu koy jeexale rek muy wàllum nopp. Jamono ji daanaka wor geeg tax na nit ñu bëree bëri bëri seen fit dalatul. Da ngay ànd nit di sëy di sëy di sëy di sëy ba mu xëy am dara, fekk amutoon dara, mu xëy ñu la fa ñukk. Nooy def ba récupérer sa borom kër googu?
Waaw, léegi wàllu nopp nag moom wax dëgg Yàlla dañ ci liggéey liggéey bu yéeme sax. Waaye nag nopp moom képp koo xam ne yaa ngi ñu koy ñëw di ñu ko defloo, boo ñu joxee sa tur ak turu ki ngay bëgganteel, dinañ xam ba xam lii maanaam di ngeen a bëgganteel wala dangaa bëgg a danga koo bëgg a caaxaane. Ñun loolu buñ ko joxee rek dinañ ko mën a xam. Waaye nopp moom képp koo xam ne ñu ngi la ko ciy defal, ci 3 fan lañ koy liggéeyee, 7 fan incha allah nga gis résultat. Képp koo xam ne defal nañ la ko, maanaam 3 fan ci lañ koy liggéey. Jëmmi 3 fan yi sax mënoon nañ la maanaam 3 fan yi ci lay ci képp koo xamante ni indi nga ñu sa tur ak sa turu kii ban war koo nopp, maanaam diirum 3 fan du ko weesu. Du ko weesu ngeen mel ne maanaam ndox ak suukar. Waaye nag maanaam léegi nit ñi dañoo xaw a yàkkamti yàkkamti yoo xam ne boo leen di wax nga xam ne da nga leen di jox diiru 7 jours moo ci gën. Ngir tey bu fekkonte ne am nga loo leen loo xam ne teq na la, sa wax bañ a faussé wu daal. Waaye yu demee na, waaye buñ ko mënoon dan naan la maanaam 3 fan du ko weesu incha allahu. Képp koo xam ne yaa ngi bëgg, moo xam tey nit ki nga xam ne sa soxna la, ndax am na soxna yoo xam ne tey dañuy sonal borom kër ba nga xam ne tey borom kër gi mënta am jàmm. Mën nañ laa not, mën nañ laa yilif. Yu si bari nag comme lu demee ne ko wàllu kàttan gi da koy waral. Am na si ñu bari ñoo xam ne seen soxna yab na leen. Li ko waral mooy dañoo mënewut kawlal ba. Waaw, ñooñu da ciy am. Waaye yooyu yëpp boo fi ñëwee moom incha allahu des na la lijjantil ci côté bële. Ci wàllu côté bi tamit des na la ko nootal ba nga xam ne incha allah moom kër gi moom benn baat lay am te yow yaa koy moom.
Am na benn film buy dem, benn série bu ñuy wax Maîtresse d'un homme marié. Maanaam benn waay boo xam ne daal day am jabar ba di doxal. Amul jabar ji. Ndax tey mu mën naa fexe ba moom moomu mu nopp waa kër gi yëpp wala nopp ñi ko bëgg a gàllankoor yëpp ba mën a def farata?
Waaw, loolu da cee am. Am na si ñu bari ñoo xamante ni fi mu toll nii, xam nga bu njëkk tey buñ xoolee tey bu njëkk mag ñi daanaka dañ daan yor lu mat ñeenti soxna ci kër. Ñeenti soxna yépp am fa si ay doom. Doom yi dañuy bokk baay te duñ bokk ndey. Ñoom ñëpp juboo. Loolu li ko waral mooy mag ñi daa am daaw yi ñuy def nii léegi la nii sax ñu koy wax comme média dem ba nga xam ne tey moo koy wane yu demee nii. Waaye yëpp dafa yàgg. Te dafa doon cosaan, maanaam comme ñaan dafa yàgg. Te it ñaan moom daa doon lu wér a wér loo xamante ni Alxuraan da ko indi ci bari bari bari. Moo tax tey nit ki ndax adduxani astajib lakum, suñ borom moo ni ñaan leen may leen. Kon tax ba tax na nit ki nga xam ne tey da nga am loo xam ne jafe-jafe kër da nga ko am. Tey nga yor sa njaboot mënoo leen a yilif yu demee noonu yu yëpp, lu lépp ñaan da ko man, surtout Alxuraan. Mën na ko man gu wér. Léegi nag yooyu yëpp da daan am ci jamonoy mag ñi. Tey dañ daan yor lu mat ñeenti soxna. Da nga leen yor ñoom ñëpp, seen doom yi nekkandoo ci biir kër gi. Kër gi du yëngu, du def dara. Yow sax sa am-am daawut demee noonu. Te ñoom ñëpp lay déggal, kenn du ku ne bu xëyee mi ngi dabb sa bànneex ba jant bi so. Léegi loolu lan moo tax léegi jamono ji nag loolu yëpp mënut a am? Li ko waral mooy nit ñi dañ fee bàyyi la fi maam yi bàyyi woon. Muy ñaan gi ñu daan def. Ak tamit daan buñ sancee kër, yow mi nga xam ne yaay boroom kër gi nga ñaanlu Xool sa njaboot nga am noo leen def ba nga xam ne tey ñoom ñëpp dañ lay déggal. Nga mën koo def. Am na si ñoo xam ne tamit dañuy am soxna yoo xam ne tey dañuy yor borom kër yoo xam ne ñoom ñooy sikk. Tey kooku tamit bu fekkee dafa ñëw ci ñun ban xool ko ba xam ne lii muy wax lu dëgg la ci moom. Incha Allah des na ko notal ba nga xam ne moom dinaa mën a yem ci moom. Ak képp koo xam ne maanaam képp koo xam ne ku ko lew la. Maanaam dina mën a yem ci moom, waaye moom du la jéggi mukk di moy ci koo xamante ni maanaam lewu ko. Waaw. Ndax tamit fi mu toll nii bu fekkee ne da nga koy nopp mu yem ci moom kase, tey boobaa yaa ngi koy lor. Ndax kat ñeenti soxna moom suñu borom moo ko daganal. Maanaam moo ne mën ngeen a am benn ba ñeent. Kon bu fekkee da nga koo yemale ci kenn ki rek, kon boobaa yow jég def nga loo xamante ni suñu borom santu la ko. Waaye bu fekkee ne da nga koo yemale ci moom mu mën koo yem ci moom ak képp koo xam ne lew na ko, boobu moo am solo.
D'accord, baax na sëñ Mor Ba Fawzeyni, ñu ngi lay gërëm baax a baax a baax. Di la gërëm ci encore ci li ñuy accordé sa temps. Lan ngay tàggatoo?
Waaw, di ñaan jàmm Sénégal, di ñaan tamit yal na suñu borom defal weer wi tedd wi nga xam ne ñu ngi koy jub di ci waaj a àgg, muy sahru Ramadan mubarak. Di ñaan suñu borom defal ñu ci ak jaamu Yàlla gu nangu, te lépp luñ ci jaamu Yàlla yal na ko suñu borom te maanaam defal ñu ko yiw, dencal ñu ko suñ téere jëf yu baax yi, ba lépp loo xamante ni tey incha Allahu maanaam gàllankoor la ci Sénégal wala ndog-ndog wala jafe-jafe bu fi am rek, suñ borom defal ñu ko ci weeru koor gi, ba lépp jafe-jafe yi nit ñi am ak maanaam gàllankoor yeeg ñi nekk ci lali hôpitaux yeeg ñi nga xam ne dañoo nekk ci kaso yeeg yëpp rek, suñ borom luñ ci jaam Yàlla rek Yàlla na nga ko def ay xéewal, tasaare ko ci bërëb yëpp ba yëpp mën a réparé wu. Di wax ne wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin.